Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al qadim wa an jamihi awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun boroom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi boroom mbindeef yi te yónni Seydina Muhammad mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Waaye di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotteeku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen diwaanu salawaat, di leen nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, te mooy nuyoo bi nga xam ne moom la Yàlla tànnal jullit ñi muy seen nuyoo fii, waaye mooy seen nuyoo bu ëllëgee ci biir àjjana, tahiyyatuhum fiha salaamun. Kon nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen diwaanu salawaat, ci sunu salaatuk bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Sohaybu radiyallahu taala anhu. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salaatan wa salaaman tufarrihu bihima biyal aqaariba wal ajaaniba min kulli muminin wa muslimin. Salaatu gi lañ fa séenee ànd ak yéen, di salaatu gu am solo, di salaatu goo xam ne nii dafa boole julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak ñaan. Kon salaatu gu am solo la. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Allahumma, xam ngeen ne woo Yàlla la. Yaa allahu rek maana boobu la yore. Yaa unni daa gi lañ soppi def ko miim. Foo ko gis xamal ne la ca topp ak ñaan la. Allahumma salli nag mooy jullik sun boroom ci yonentem, te mooy di ko tagg ci almalawul ahla, di yëkkati darajaam ak maqaamaam. Sayyidina wa mawlaana mooy nga reconnaître ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sang nit ñëpp, mooy borom maqaama ju kawe ja, mooy sunu gidd, mooy ku ñuy wommat, mooy ki méngoog nun. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, nga xam ne mi ngi junju aalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te mooy waa këram, te mooy jege ñaalem ñi ko gëm te topp ak njubam. Wa sahbihi mooy saxaabaam yi, ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, ñoo ko jàppale ci tasaare lislaam. Wasallim mooy ñaan Yàlla defal ko mucc gu mat sëkk àddina ak alaxira. Kon loolu mooy salaatu ala nabi gi. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mu indi ñaan gi salaatan wa salaaman. Loolu taxkiid la, julli ak sëlmal goo xam ne tufarrihu bihima biyal axaariba wal ahbaab, da nga bégal ci man ci barkeb julli googu ak sëlmal googu, danga ma def man Sëriñ Tuba ma nekk mbégteem jege ñaale ñi ak soppe yi, te ñooñu ñoo fa nekk. Nang ma def ci barkeb julli gii ak sëlmal gii ma nekk mbégteem al aqaariba wal ahbaab min kulli muminin wa muslimin, ci képp jóge ci bépp jullit, képp ku ma sopp wala muy sama jege ñaale tey jullit tey ku gëm Yàlla na dugg ci loolu. Nga xam ne mboolem muminin ak muslimin yépp ñëw nañ ci. Kon ñaan gi, salaatu gi, salaatu gu am solo la. Te xam ngeen ne salaatu ala nabi daa bokk ci jëf yi gën a màgg Yàlla gën a bëgg. Mu ngi ñaan Yàlla def ko mu nekk mbégteem ay soppeem ak ay mbokkam, ay jege ñaaleem. Allahu akbar. Kon salaatu gi salaatu gu am solo la ci jokkole diggante jaam bi ak boroomam, waaye diggante jaam bi ak ay mbokkam ak ay soppeem. Kon gis nga, allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, mi ngi noonu. Tufarrihu bihima biyal aqaariba wal ahbaab. Kon na nga bégal ci barkeb julli gi ak sëlmal gi, nag ma def man Sëriñ Tuubaa ma nekk mbégtem képp koo xam ne sama jege ñaale nga ak sama soppe. Kon salaatu ala nabi mi ngi nii. Salaatu ala nabi nag day taxa ñu nangu sag ñaan. Yonent bi nee na kuy ñaan na tàmbale sant Yàlla, kañ Yàlla, julli ci yonent bi, ñaan lu ko soob. Kon salaatu gi sëñ bi mi ngi koy def at tawassul ngir sàkkoo jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te xam ngeen ne julli ci yonent bi gum mën a doon day ubbi bunti may Yàlla yi ak bunti yërmande yi. Julli ci yonent bi xam ngeen ne day laabal xol, di ko setal, di dox diggante nit ki ak bàkkaar googu. Julli ci yonent bi gum mën a doon baax na. Te xam ngeen ne julli ci yonent bi daa boole tudd Yàlla ak julli ci yonent bi, ndax allahuma googu ngeen gis mooy yaa Allah. Kon salaatu gi mi ngi ni, sëñ bi mi ngi ciy ñaan doon mbégtem ay soppeem ak ay mbokkam. Te loolu nag lu am solo la. Lu tax mu tudd soppe yi ak mbokk yi, loolu lu am solo la. Mu njëkke mbokk yi, ndax ñoom kat ñoo gën a yey ci njëkk ngay def, teg ca sopp yi, te mooy képp koo xam ni sopp nga ko moom Cheikhul Khadim. Mu gën koo yaatal nag ne min kulli muminin wa muslimin. Kon gis nga sëñ bi ni mu koy defee par ordre dafa am solo. Jëmmi salaatu ala nabi rek day bégal nit ki, di ko kontaan loo. Te bégal ab jullit nag bokk na ci jëf yi Yàlla gën a bëgg. Yonent bi neen ahabul ahmaali ilallahi sururun tudxiluhu ala muslimin. Jëf yi Yàlla gën a bëgg mooy nga fexe ba dugal mbégte ci xolum ab jullit. Sëñ bi nag nee na na nga bégal ci man nag, na nga bégal ci man waxtu wane jamono ju ne ñi ma bëgg tey ay jullit, ñi ma samay mbokk. Kon gis nga sëñ bi ndeke mi ngi bàyyi xel li ko wër, li ko wër, di fexe ñooñu am mbégte, di fexe loolo ñooñu yéwén. Kon daal salaatoo ngi nii, day tax a jokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Salaatu gu am solo mi ngi nii, képp ku bëgg am mbégte, am bonheur, waxtu wu ne foo toll di bége, del julli ci yonent bi ci salaatu gi. Salaatu gi ku koy julli Faw say mbokk ak say ñi la sopp di la bëggee waxtu wu ne.